Ngi leen di gërëm, di gërëm xale yi, di gërëm ilimaan, di gërëm mag ñi. Jigéen ñii ngeen wax nag, li ngeen ci wax lu wóor la, lu dëggu la. Mat nañoo sant jigéen ñi, mat nañoo sant. Ñu ngi technique boo xam ne kenn amu ko.
Qul allahumma malikal mulk tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl wa tuuliju alhayya min almayyit wa tuuliju almayyita min alhayyi wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisaab. Abu Bakrin aada li hijratihi rahinatay jazaa'u Allahu.
Samedi soir, 8 fani weeru gàmmu lañ daje Daaru Natwata. Seen mujjum pexe ci nebi, tongu nañ ko, takkatoo ko, tëru ko, poson ko, gafal ko am yang lu ci ne Yàlla musal ko ci. Wallaahu yaasimuka mina naas. Xeex bu ne bi xeex moo ne ci kanam, te moom la ñëpp soxla, te deewul ci guerre. Aliou dañ ko boom, Omar dañ ko boom, Ousmane dañ ko boom, Sidi Abubakar sax poson la nekk moo ko yóbbu àllaaxira. Te ne bi la ñëpp soxla, Yàlla ne ko teg naa la loxo, kenn du la mënal dara. Moo daan jiitu yaltaqi katibata basaman iza ma wujuhu liqaa'u baraamu boromam see ko way. Nee na nabi bu attaquement mosaa am ci kanam lay jiitu, di gëmmantu, di nelaw, di muun, di ci boole. Te boo fekk na jaas yaa ngee rombante. Ñu ne nag bu rëccee tey musiba dal nu. Mu ngi ci néeg bi nag tëdd, ni ñu ko waxee woon barki démb. Sant ay gardien ñu di ko yërndu. Moo xoo Aliou ne ko tëddal ma sama place, ndax ñu foog ne maa fi ne ba balaa ñoo yëg ne nekkuma fi ma sori. Ñoom ñépp fa lañu fanaan. Waaye Alaaji Maalik ne sang ñu nelaw na bi xuus na seen biir ba génn te gisuñu ko. Maodo nag ne ci départ tey bi wasalhumoo wasalhumoo wayla samlin wayla samlin salhumoo salhumoo iza sara turaba muxaafa fi ruusi aymi. Moo lay xamal fi ne bi jaar. Iblis a taxaw ci bunt bi, mosula nelaw, moo walanteeru pour garder ko. Am na jàpp wi yëpp ne bi mu jóge ci asamaan moo nelawloo Iblis. Ñii dem ci néegi jàmbur yi nag buñ ko dégg di jéem a nelawloo seen borom. Iblis la ñu waxoon ak nabi. Xaaji Malik ne way la samlin oona toroxte ku bokkoon ci réunion ba. Salhum laaj leen Nabi dafa génn tiim leen ne diw ci ñi may fexeel la, diw ci ñi may fexeel la, diw ci ñi may fexeel la. Ba ñu génn 100 personnes lañu. Ku tëdd yaa ngi nga gannaaw yoo tàppar ka, mbaa sémmiñ, mbaa jaasi, mbaa fet. Mu xuus leen ba ñu jeex fee xale ba toll. Mu ne wëlbit sëgg tibb suuf ne saahatal wujuh, sànni leen ko. Ku sus sa dal Badar nga dee. Xaaji Malik ne wasalhu moo laaj leen, laaj leen way la saw min ona toraxte réunion ba ka ko présidé membre ya. Laaj leen lan isa sara ba nga xam ne tuur na ku tuur al muqaffi Mustafa lu mu tuur turaaba suuf fi ruusi mi seen lex ya. Yëguñu ko kat. Jant fa leen fekk, fa leen jant fenke. Benn waay ñëw ne lu ngeen di def fii? Ñu ne ko borom néeg bii la ñuy xaar. Muy leen see kooku day passé na kees. Borom laa bi woyoon na démb bu ko woyaat. Wa afolo najwa wa arsala rabbuna aminul wahyi ilayhi ni'ma daxiloo bul way. Nëbb nañu lu ñu mën wax dëgg yàlla, waaye nag yàlla mi kenn dul nëbb, alimul xabir moo yeble yebal Jibril ne ko gaa yaa ngi ci pexe nangam ak nangam ak nangam, fu muy jaar ba génn nag na wax nangam ak nangam ak nangam. Wasalhu moo laaj leen kenn kenn, dabal dabal abajari laaj ko, Rabiatu laaj ko, laajal Uqbatu ibn Abi Mu'ayt. Ay personnalité yu rëy lañu ci Makka, ñoo fexe woon pexe moom. Laajal Isaan, waxuma la Isaan, mais laajal Rabiatu, laajal Saybatu ibn Rabia, ñoo bokk bàyyi. Laaj leen ku ci ne laaj ko. Way la sam leen oona seen gàcce gu rëy ga, seen toroxte, seen sooy, seen esprit ci seen plan. Kañ la isa sarra ba nga xam ne tuur na almuxafa mooy fayil ji, turaaba maf'ul la, taqdimul maf'ul anil fa'il li himma, yàkkamte tudde suuf see tax mu yéex a tudd ki tuur suuf si. Laaj leen isa sarra ba nga xam ne tuur na kan almuxafa Mustafa tur la ci turam yi, lu mu leen tuur turaaba suuf sa fi ruusi mi ci seen lex ya. Ñu ne moo Alaaji Malik nabi na mu def ba génn te gaa yi yëguñu ko fu mu jaar. Mu ne dafa am délégation bu rëy bu jógee ci yàlla, am lu mu ko jox, loolaa ko solo loola.
Ñoom ñëpp bii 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 xat tasarrafoo njol Makka yaa leen gën.
Mamadou Lamine yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksoo min anwaari man kaana hariya. Alaaji Mansour nee na fa waylun Qurayshun iz qalawhu wa waddahu min alqurabaa'i qurri man kaana naa'iya wa qad jaahu Jibrilu bil wahyi aaminan wa nama aliyun yarju ayani yaasiya wa yaasiinu lil ihdaai yanqusu qabdatan wa yaqra'u is yaxsaahu mutaadiya sayda jimaari nee na Yaasiin.
Yaqra'u Yaasiinan.
Yaasiinu tur la, yaqra'u yaasiinan saar la. Kii dañ koy rafaa faayil la, kii dañ koy nasab mafool la. Yaqra'u jàng na guddi keroog yaasiinan saar wu ñuy wax Yaasin. Jibril la Yàlla na ko wallul, tas nañu soppe ba, saay saay saan ko wër, te Iblis mayoon naa ko lu ma dootul jël, du nelaw te moo jël fraction lakkal ak saar bi. Moo tax ñu ne suratu Yaasin lima quri'at, loo ko jànge rek loola faj. Jibril na xëy teg dossier bi ci Moustapha. Nabi na bismillahi rahmani rahim, Yaasin wal qur'an al hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Man ngaa jàng tansila, man ngaa jàng tansilu. Tansil aziz rahim li tundira qawman ma undira abaahum fahum gaafiluun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yuminuun inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ila al-azqaani fahum muqmahun. Muqmahun daal ba mu ci tollu la Iblis di xërën xëreet xëreet xëreet. Rasul ne ñu xeet ak taaram ba ànd ak tey teggin nag, consulté leen ba xàmme leen ñoom ñépp, mu daan leen tibb suuf sànni leen. Alaaji Malik ne ba Yaasin jàngee Yaasin yaa ah la ko fekk si nangul ko. Moustapha mënoon na faa jaar seen jàng Yaasin duñ ko gis. Waaw, léeg-léeg bu ko neexee mu di leer, léeg-léeg bu ko neexee mu di ngelaw, léeg-léeg bu ko neexee muy melax, léeg-léeg bu ko neexee muy ndox, léeg-léeg bu ko neexee muy jaww, léeg-léeg bu ko neexee muy bant. Tous kenn du ko diir. Koo di safal mu ngi kooku fu muy fetale. Seen dernier pexe nag ci àll ba lañ ko defee. Dem ne duñu sot sax garab gu tooy, mën na cee làqu, waaye ëkk ga ñu wiiru ba wax sax soxla sa ba àggal ëkk ga Omar Fuutiyu la. Waaw,
Allah allahu akbar.
Ba ñu fexee ba jóg di dem la leen ne tekki leen seen ngemb ci man ngeen wéeru, kenn du toog ci der di jëw yàpp ci man ngeen wéeru woon. Ndéem ñoo mën a soppi seen bopp ay jamaadaat ak i ajmaawaat mas sayyidil wujudi wa alihi
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaqra'u yaasiinu yaasiinan, Yàlla da ko fonk ba tuuti lay jar ci turam. Yonent yëpp day adresse seen tur, te sàllalu nit du teggin. Sàllalu moo di nga ne ko di si yaay jëng, wala nga ne koo seet koo ormal ku mu doon doo jar ci turam. Xamal ki naan yaa seydi xam na turi waa ji, am déet?
Xam na ko bu baax.
Yaa seyxi xamula turamam, yaa abibi xamula turam. Ndaw si naan jëkkër ji sama nijaay nag, nijaay amul tur, dañ koy ormal. Moo tax waaw monsieur le préfet nag amul tur, monsieur le président borom amul tur. Yooyu yëpp nag ormal nit a tax. Noonu la Yàlla wax ak nit bi, du jaar ci turam, da koy ormal rek. Moo tax mu ne laa tajalu du'a rasuli ka du'a ba'dukum ba'dan qad ya'lamu Allahu ma antum alayhi. Musula jaar ci turam.
Adama bi ko Yàlla soxlaa dafa jaar ci turam carrément, amul làq-làq, daf ko ne yaa Adama carrément uskun anta wa zawjuka aljannata fa kulaa minhaa haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin. Nooyin mag la, mais ci turam la Yàlla jaar. Inna arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka. Kan Ibrahima xarit la, waaye daf ne qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima carrément. Suleymaan nguuram gi li muy rëy yëpp, wali Suleymaan riiha quduwaa sahrun wa rawaahaa sahrun. Daawuda kilifa la woon, waaye yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi la ñuy wax. Wa laqad kaana fii Yuusufa wa ixwatihi Yuusufa, ci turam la ñu jaar carrément, wéeruñu ko. Idrissa mag la, parce que fi kitaabi Idrissa innahu kaana nabiyyan wa kaana rasulan nabiyyan wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati. Ak ku ñuy wax yonti Yàlla Yunus, li muy baax baax yëpp moo di borom faltaqama al-huutu wa inna Yunusa la mina al-mursaliin idh abaqa ila al-fulki al-mashhuun fa sahama fa kaana mina al-muhdarin faltaqama al-huutu wa huwa mulim falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina lalabisa fii batnihi. Kenn ku nekk bi Yàlla wax yow dafa adressé carrément ne la diw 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 ginnaaw Muhammad. Alquran ba mu daj li muy yaa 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 li muy bari bari, nekk 114 saar, nekk 60 isib, nekk 120 nisif, nekk 440 rubon, nekk 880 sumun, nekk 6666 aaya, nekk 77 440 ci baat, nekk 230 015 ci araf. Amul fu ko Yàlla adressé ci turam. Ñeenti yoon rek la ko tudd, ñeenti yoon la ko adressé, circonstance ko may. Tudd ko na ko Ali Imran. Ali Imran passage amul mu ñaaj tudd tur bi. Xoolee miim adam dellu miim deel di Mohammed quatre fois la génn. Ali Imran 200 aaya la, moo sos ci Baqara. Soo jàngee ba am 140 daa fekk miim adam dellu miim deel. Mais boo xoolee xam ne circonstance yi Yàlla mënul lu ñu tudd tur bi. Boo ko départ nag dootoo ko gis. Daa jeexal nisaay, jeexal maayidaat, jeexal laraaf, jeexal lanxaam, tabb Huud, tabb Rëhdi, tabb Ibrahim, tabbi Mbërgaan, tabbi Lisraay nel, tabbi Lisraay. Xaaj kaw bi jeex nga ci peelu ci njenge, dootoo gis Mohammed. Nga départ ci njenge dal ci iqtax, dal iqtaraba, dar aj, dar nuur, dootoo gis rasulillahi. Nga jeexal nuur dem Furxaan, ba Furxaan jeex nga tàmbi taat siin bu ñuy wax sooraa, génn ko dem namli, jaar xasas, génn na tël ci Luqmaan, jaar ruum, jaar ankabuuti, dootoo gis rasulillahi ba descendre ci fu ñuy wax laxsaab. Laxsaab mu tuddaat ko fa ne maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina wa kaana bi kulli shay'in alima. Circonstance yaa tax mu tudd ko foofu. Nga demaat dootoo ko gis ba lazina kafaru. Lazina kafaru boppi aaya ba deuxième ba rek ne walazina amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa alhaq kafara anhum sayyi'atuhum wa aslaha baalahum. Dootoo ko gis nag, dootoo ko gis, dootoo ko gis ba fii ci taatu saar bi ñuy wax inna fataxnaa. Yàlla da ne da ngeen ne nabi maa ko yónni, ñii ne yónniwu ko, wa kafee billahi sayyidan ne Muhammadu rasulullahi. Yaasin turam la. Léeg-léeg ni Yàlla wax ak nabi daal, ni ma leen ko mën a waxe moo di la frère, mon ami, tonton. Waaw rek la ko wax. Yaay waa nabi, yaay waa rasul, yaay Yaasin, yaa Taaha, yooyu rek la ko jaar, waaye ci turi Muhammad. Gisal li tax mu tudd Muhammad ca dëkk ba Ali Imran. Dañu xeex Badar, nabi jël victoire bi. Am ñu demoon extant, demuñu xeex ba, ñu gis nabi du ak indi alal ji dul jeex. 313 contre 1000, ñu xeex 3 heures de temps yu teg 40 minutes, mu rey 70, yeew 70. Ñi demul woon nag di regretté ne bu oote waatee kenn duñu fa jëkk. Ñi def renouvellement dem Uhud. Uhud Yàlla ñu génn naw seen bopp ne neem ba ñu tuutee la ñu duma massa bi ñu bare tey. Yàlla seetaan leen ak seen bari, ñu dàq leen, xaañ Rasulullah bu ma ko mu sukk ci xeer ba ñu yi dem di naaj yëppi Alxuraan dal ci seen kaw di leen yedd. Ñu ñàkk lu ñuy lay ne li ñu tiital, fekk Iblis a yuuxu ne Mohammed dee na. Gaa yi perte, ñu ne Mohammed la ñuy wax ne dafa dee. Yàlla ne aha, Bu Muhammad dee rek ngeen bàyyi. Man mi ko yónni maa ngi fi, yónni ko ci yéen, mu ne ci seen kanam dee tax ngeen toog, amu leen laykat. Wa laqad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talquhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanduruuna. Na gees gees amul passage. Mu ne wa maa Muhammad illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Wa qad kuntum nekkoon ngeen démb tamannaw na di mébét mawta gis deewuwaay, gis ngeen ko nag. Wa antum tansuruuna ngeen di reculer arrière. May lay may wax ngeen di lay naan Muhammad dafa dee. Wa ma Muhammadu illa rasul, ndaw rek la. Qad xalat min qablihi rusul. Afa in maata bu dee rek anqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yusla saakirina, falan ila nafsi fa yusla saakirina. Looloo tax Yàlla tudd ko foofu. Fii itam dañ ko teg tuuma ju rëy. Saydu Ibnu Arisatu doomam la. Nabi boo gisee mu bari jabar, ñeenti yëf a tax. Am na ñu ko doon jam ci yowat yi naan yonent la boo xam ne affaire yi jigéen rek la, mais buñ ko seetloo xam nañ ne waxuñu dëgg. Nabi bi mu dee ko sënam, kooku war a gën a soxla jigéen di gune, nogoy la takk Xadijatu, amul ñaareel ba ni mu dee. Ki mu ñaareele amul doom, daf ko dafa màgget, mu yërëm ko jël ko. Takkatul nag benn jàkk ay màgget yoo xam ne ñii seeni bàyyi chef d'état la, mu bëgg am baat ci ñoom takk leen, ñii di ñëw doole mu yor leen pour am ku leen dundal. Kon ikkama taxoon mu def ko ak tasriha ak rahma ak mawada, yooyu ñeent tax mu takk lu ëpp ñeenti jabar. Wane ne dagan na ci moom, wane ne lii jokk bokk la, wane yërmande, wane yoon. Seydou Ibn Harisa te bu fekkoon ne nabi takkul doomam, ku am doomi jiit la bu fase jabaram doo ko mën a takk. Mais boo amee jabar tey muy indiwaale doom ji góor, doom ji am jabar, bu tasee sañ nga ko takk. Ah, istaqul lazi waskur lazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi istaqul lamsik zawjaka wa tukhfi fi nafsika ma la mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshahu falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala al-mu'minina haraj. Ci lan fi aswaaji abnaa'ihin. Looloo taxoon na bi def ko. Xaaj Malik nag ci turam woowu la employé ne Yaasiinu, jëmm ju ñuy wax Yaasin, yaqarawu jàng na guddi keroog Yaasinan, saar wu ñuy wax Yaasin. Fa jaa dal di wallu si ci saasa wiqaayatun ak musal goo xam ne mu nga jóge ci Yàlla, musal goo xam ne wiqaayatun lam yanal man kaana fil ujumi. Ku tabaxoon taax, tabaxaat meneen taax, tabax meneen taax, sol yére yi weñ, ciment te ko, courant ko it, mucc gën a bi keroog mënu la koo am keroog, gën a bi mucc gën a bi am keroog ci ndëneer mënu la ko am keroog, te Yaasin ko ko yóbbee. Kooku ku bokk ci xeetam nga gis jaloore yi mu def ci ñi mu xettali ñu di yónnente, te ku la ëpp garaja moo la ëpp motif. Fukki yonent ak benn, Alaaj Maalik lim na leen ci xet ci nuur bi, ku ci nekk lëf nga def ba ñu dégracé la, na bee làkk di làkk ba ñu delloo la sa garaat, joxal la saw nit nga doxalaat ko, ñu buuñaale teg ko ci. Su waa ji àggalee léegi ngeen dem ci ba xam ne koo xam ne général ni moom def na motif ñu arrêté ko, dégradé ko, muy làkk ba mu jotaat galanam, muy làkk ba mu jotaat ay soldaaram, kooku deuxième classe bu bokk ci quartier bi du ko jaaxal. Ah, te Noohin kenn gënu ko di màgg, Adama kenn gënu koo màgg, Yunusa kenn gënu koo màgg, Yusufa kenn gënu koo màgg, Ibrahima kenn gënu koo màgg, Suleymaan kenn gënu koo màgg, Yunus borom jën bi kenn gënu koo màgg. Ku ci nekk def nga motif ba Yàlla sanctionné la, nabi sol rob di làkk ba ñu delloo la.
وعلي وصحبه دنيا دميو نبي الكريم na ñëpp màggal yoon Yàlla Muhammad. Alhamdulillahi ladi ana rujoo Mamadou di tel ëttil bariya Seydina Muhammad. Mamadou mooy alayhi salaatu wa salaam.
Muhammadu mooy xamal ak idaayaat. Muhammadu mooy kawkabil inaayaati rabbaaniya. Muhammadu mooy misbaahu rahmati, mooy mursal. Muhammadu mooy samsu diini lislaam. Muhammadu mooy man tawallaahu mawlaahu bil is. Muhammadu mooy wa hinaayaati. Muhammadu mooy waraaye ji sarmadiya. Ala maqama ñëpp jóg taxaw màggal yonent Yàlla Muhammad. Mamadu bu bokk la maqaamoom mooy fadalu alal anbiyaayi, mooy wal mursaliina sawil maati aliya. Moom la nu waaye yaayal mudassiri, moom la nu waaye yaayal musammali, moom la nu waaye Yaasin alquran alakimi nakalamiin. Mooy subhaana allazi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Saalu ila laa Jibrilu jooy naa yonent Yàlla Muhammad, Muhammadu Rasulullah. Ahlan wa sahlan bil malakayni katibayni laadilayni. Ashhadu anna ya malaikatu layli wa nahar inni qultu fi al-ayati qabla al-mamat. Jooy naa yonent Yàlla Muhammad, Muhammad Rasulullah. Makarim yonent Yàlla Muhammad. Kookoo di tilkal makarimu leylun wa yawmun xaayimun suma saayimun falillahi min wala taaya jasaayimu. Jooy naa yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadu Rasulullahi. Kooko di reytumu zamil biyaabi. Ay Mamadou sundu si amar bu alxamante jooy na iman xataaba lislaam wal ihsaan. Jooy naa yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadu Rasulullahi.